Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ki ma gisee la mata di ma defar te di ma far, te ku ma far mu di ko far, te lu ma far dal di ko far. Ki ma gisee la mata xam di ma taxaw ma taxaw, bu ma taxawul mu taxaw, teeweel ma xew luy mën a xew. Ki ma gisee la mataam ku jëm fi man di ma lëjël, mu boole kook lu koy lëjël, lu gën mu fab jox ma ma jël. Ki ma gisee la mata xam lu ma ragal mu ne ko cas, sànni ba dootuma ko gis, mbaa mu labal ko mu ni mes. Ki ma gisee la mataam bi tër ñi dun bi ba ma gis na muy naxee ta ku ko gis jox ko gannaaw mel ni kurus. Ki ma gisee la mata xam wan na ma lool, wan na ma bés, na teel ma leen ci sama bis.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.